Seen émission Yoon wi di jotaay politique ak dundinu askan wi ci rajo Futurs Médias ak Alaaji Assane Gueye.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni nu ko baaxoo alxamis june ci waxtu wi, ci kàttanu borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon wi. Tey ñu ngi ànd ak maître Moussa Diop, mooy njiital Dakar Dem Dikk, di njiital it parti politique bi di AG Jot Na, bokk ci parti yi ànd ak président Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar ci liggéey bi ci Sénégal. Maître Diop, ñu ngi lay nuyu, rafetlu bu baax teewaay gi.
Maa ngi lay sant, di la nuyu Assane, di nuyu auditeurs yëpp ci invitation bi nga ma jox tamit, mu permettre moom wax ak askan bi yëpp ci lépp loo xam ni bëgg nañu leeral ko.
Jërëjëf. AG Jot Na moom parti beneen la, xam naa parti yi bari nañ Sénégal, mbaa mëneesulaa rek méngale ak yi ngay waxee parti yu bari yoo xamante ni feesalun fenn. Yéen naka ngeen taxawee?
Waaw, li nga wax dëgg la, parti yi bari nañu trop Sénégal te war nañu xoolaat loolu. Parce que ñi nga xam ne bokk ñoo bokk gis-gis, bokk gis lu ñu bëgg Sénégal, bokk programme wala bokk génération, lu leen réunir daal moo ëpp lu leen diviser. War nañu nekk benn. Moo gën ñuy am 10,000 parti te loo xam ne lu ñu souvent pour dóor martu la rek. Voilà, donc loolu d'accord naa ci yow. AG Jot Na nag, depuis le 4 février 2009 li nga ko sos. Parce que moment boobu Sénégal am na lu fi nekkoon, lu fi naroon xew, ñu jëkk xeex ko. Te xam nañu ñun jeunes yi bëggoon nañu tamit ñu jox kàddu jeunes yi. Pas uniquement mag ñi rek, mais ñu boole ñëpp, mais xale yi ñu boole leen ci aussi, parce que jeunesse mooy espoir suba. Moo tax ñu kii. Mais nag ñëpp gis nañu alternative générationnelle taxawaayam, wax bu ñaaw xam ko. Waaye lépp loo xam ne liggéey la jàpp pour que askan bi dem ci kanam, réew mi dem ci kanam, ñi ngi ci. Moo tax barki démb dégg nga ñu Kaolack, ñu def meeting boo xam ni je pense que presse bi wax na ko. Parce que man maa ngi Podor, mooy sama base. Waaye il se trouve que ba mu demee Kaolack, ñu ngi ma accueillir comme doomu Kaolack. Bu ñu demee Thiès, pareil. Je pense que référendum bi li ñu ci def tamit leer na. Loolu mooy wane ne rek soxlawuñu ay parti cabine téléphonique. Wax tuuti, jëf lu bëri. Bu la joxee affaire askan tamit nga yor ko yor bu rafet.
Très bien. Souvent dafay am ñu koy revendiquer alternance générationnelle, na mag ñi dem dallu ji, ndaw ñi jël. Waaye mën nga nekk ndaw ca doo am compétence bi mag am it. Mën nga nekk mag sonn na am, mais mën nga nekk ndaw ca doo am compétence bi wala fulla wala conscience su lañ la dénk. Est-ce que foofu itam ndaw ñi waruñ ko mate dëgg laata ñuy réclamer une alternance générationnelle?
Waaw, loolu El Hadj Assane, dafa fekk ne ñun boobu ñuy ngénte suñu bopp, tuddee suñu bopp alternative. Waxuñu alternance. Changer pour changer. Dañu ne alternative mooy loo xam ni da ngay certes proposer ay solution ci li ngay wax, jox beneen solution. Mais dafa laaj, gis nga, liggéey bu nekk dafa am retraite. Boo demee ba nga xam ni depuis 1960 yaa ngi fi. Fekkee man suñu Sénégal bi lay wax bu ma ñor. Parce que xam nga man France laa doon dund. Fa laa doon jànge, fa laa liggéeyee, ba le président Macky Sall moo considéré que Sénégal soxla na ma, mu ñëw ne ma naa ñëw, ma ñëw, mu dénk ma Dakar Dem Dikk, may liggéey pour Sénégal. Te Yàlla xam na ni ku ma fekk Paris xam ne li ma fa nekkee woon. Waaye sama réew du ma ko weccoog dara. Donc bu ñu neen alternative générationnelle, dafa laaj à un moment donné ñu naan ñëpp di ko wax te ñëpp d'accord nañ ci. Mooy ndaw ñi ñooy yaakaaru ëllëg, ñooy espoiru demain. Donc loolu bu amee dafa laaj tamit ñuy responsabiliser leen. Parce que dama jël exemple ci li nga xam ne dina ma ko jox, mooy transport en commun public au niveau de Dakar, mais léegi ci Sénégal ak Sénégal Dem Dikk. Gis nga oto benn volant la am, ba am passager yu bari. Man sama papa buy dawal, bu amee yenn at yi bëtam lëndëm. Te man mii di doomam, permis am naa ko parce que am naa bay 25 ans, 30 ans, ma toog aw ma liggéey, waaj na mu wàcc volant bi jox ma ma dawal, mais moom waxuñu ko na génn oto bi. Parce que soxla nañ ko. Mag baax na ci réew. Dañ ko nee na wàcc volant bi, bët yi lëndëm na, mais na toog ci place passager duñu conseiller. Donc loolu mooy alternative générationnelle. Mais nag bu ñu toogee nag ba xam ni ñëpp toog rek depuis boobu musu xamuñu retraite, te loolu xam nga ne réew mi ñu ngi koy souffrir fu nekk. Tey Ablaye Wade, gis nga, après presque 90 ans nen day bëgg a nekk chef de l'opposition. Je pense que na dem noppale ko ji. Loolu nag du moom rek, am na fépp. Foo ma si laaj ma wax.
C'est pas faute d'avoir une relève. Yow da nga naan relève baa ngi fi, mag ñi bañ a dem. Wala
Mais relève baa ngi fi, xam nga ñi bu ñu la joxul sa chance dañu testé la. Ku nekk xam nga tamit loolu am na, diplôme am na. Expérience am na, mais expérience balaa nga koy am il faut ñu teg la nag nga daw daw tuuti. Wàññi boo gis tàmbale ci benn la tàmbale. Donc laaj na ñu jël jeunes yi tamit di leen responsabiliser. Am na ñoo xam ne ay responsable politique la, ñu ngi fii ci réew mi. Boobu ñuy dugg di bindal Senghor, nekk ci kaw côté 25 ans la ñu am, ba léegi jëluñu seen retraite. Te ñoo xam ne ñu ngi mën jàng lu ñu jàng wala gën leen jàng, su leen mayoon tuuti rek Ñu wane lu ñu mën. Mais tamit tàggat baax na ci.
Mbaa bu ñëwee ndaw ñi, discours bi na xaw a changé ci fenn fi, naam mag ñi banan fi yu baax, waaye ku ne seetlu nga Sénégal jamono yi ne débat politique bi moom, wax dëgg Yàlla, amul benn niveau. Léegi yamatul ci ñàkk niveau sax, dañuy dem ba ci ay ñàkk worma ak ay vie privée. Yooyu moom lu mat a dakkal la.
Xam nga, bu demee ba nga xam ne amatul évolution ci débat politique bi, mooy li fi nekkoon ba léegi avancé tul. Donc ni nga ko yeesalaat. Mooy renouvellement du personnel politique. Fii jeunes yi fi nekk te am xam-xam te am patriotisme, mooy bëgg sa réew te xam fu ñu jëm, bari na. Par bu ñu la joxul doogi, man mii maa ngi nii, maa ngi woon Paris. C'est vrai que sénégalais la comme ñi fi nekk, mais buñ ma woowul woon jox ma tuuti ba ñu ni foo toj ba Dakar Dem Dikk tey di dem beaucoup mieux, kenn du ko xam. Donc il faut ñu teg la nga essayer la. Te man defe naa ne boobu ñu ma essayé tey jeexalaguñu sax. Yàlla xam na ni ci laa nekk, te Yàlla xam na ni daañu jëm ba Sénégal Dem Dikk bii taxaw, peut-être ñu jëm sax Afrique Dem Dikk.
Justement, dafa mel da nga xeeñtu laaj bi ñëw, ndax dina ñëwaat ci politique gi, mais Dakar Dem Dikk, comment elle se porte, wér-gu-yaram gi nu mu tëddee, yow da nga jàpp ne yóbbu nga ko ci kanam?
Man sénégalais ñooy wax, parce que man tooguma sama bureau rek, maa ngi ci biti, maa ngi ci bus yi, maa ngi ci lieu de travail yi di wax ak askan bi. Sama téléphone dafa ubbeeku, ñëpp ko xam sama numéro, sama carte de visite sax sama numéro portable da ci nekk. Ku ci woo jot ma, boo ma jotul, boo bàyyee message naa la rappeler. Muy usager, muy kuy liggéey ci biir société bi, parce que bëgg naa xam lu xew bés bu nekk. Soxlu ma rek toog rek ba cadre yi di ma wax lu xew. Moo tax Dakar Dem Dikk fii lañ doon toog weer bu nekk jàppal diw bàyyil diw. Parce que depuis di quand même 17 ans mi ngi existé. Boru kese la woon. Dette yi yorel travailleurs yi seen ñaq, seen ay subvention.
Concrètement, fu ngeen toll ci dette yi? Dafa jeex wala?
Aujourd'hui Dama ne si 17 ans de dette, 2 ans, 2 at ak genn wàll lañ ma indi fii. Fay naa lépp ba mu des IPM. IPM mooy faju salarié, parce que ñun mënuñu liggéey, ñun cadre yi di faju, te ñi nekk di dawal te gën a sonn, ñii nekk ci receveur yi di kii ak ñi nekk ci mécanique bi di war a tax bis bi génn, te mënuñu faju. Waaye dama lay wax, Alaaji Asan, ci affaire boobu nga xam ne tey defe naa mooy sama premier combat bu ma war a engagé à partir de fi mu fi génnee. Mooy fay dette boobu. 600 millions laa ko fekkee. Tey mi ngi environ à 285 millions. Donc wàcce naa ko. Man mi nga xam ne ñëw naa te nga dindoon précompte ci xaalis yu nit ñi war a fay IPM boobu, te daaw ñu ko reverser parce que kër gi dafa métti woon. Xam nga foo amee bu fal salaire moom da nga jël xaalis bi nga précompte dem fayee koy salaire.
Dëgg la.
Mais man ba ma ñëwee ba léegi yorelu ma société bi dërëm. Li ma doon précompté, au lieu ma koy fay ay salaire, dama koy verser automatiquement pour caisse sécurité sociale pour ñuy mën a fayu IPM bi aussi pareil. Am na nag yoo xam ni sottegul. Parce que nit ñi bu ñu demee tamit di liggéey ba nga xam ne 10 ans seen salaire yokkuwul, il faut ñu seetaat ko. Te defe naa loolu maa ngi ci ñoom, xam nañ li may wax, ñu ngi may dégg. Incha allahu rabbi daañu xoolaat salaire yi, parce que yëf yi métti na te ñoom ñooy njëkk a jóg ndeysaan. Ay 4 heures du matin yenn saa wala 3 heures pour dem ramassage. Te ñoom ñooy mujj tëdd, parce que ñi bi ñuy dem ñibbi seen kër, ñu nekk ci bés bi bëccëg bi yëpp di dem ak di dikk. Te aussi yombul circulation Dakar. Bus boo xam ne 11 mètres. Koo ci gis mi ngi yore benn torchon mu ndaw teg ci mbagg bi ndax ñax. Lu nekk li ñuy dégg ci bus yi.
Ak stress.
Maa ngi leen di encouragé. Parce que temps yi Sénégal encouragé nañu tamit. Jox ñu corridor affaire responsabilité sociétale. Lu nekk def nañ ko. Ñi nga xam ni ndeysaan buñ leen jëlul, buñ leen ci bokk, parce que nañu bokk ci Sénégal. Mooy laago yi. 15 %, boo jëlee 100 na dégg 15 yi ay laago lañu. Mais ñun Sénégal la ñu bokk. Am seen diplôme comme ñun. Waaye lu leen desee mooy ku leen pousse tuuti rek. Ndax ñu mën a kii, mooy lu ñu naan discrimination positive. Yeewu naa réfléchir ci, jël décision bu ñuy recruter, parce que loolu te am na solo xëy bi Sénégal. Problème la. Ma jël leen, dégg nga président de la République, conseil des ministres lu mu ci wax. Félicité nañu ci loolu. Même bu dul loolu sax, am na ñoo xam ne demoon nañu ci yore suñu kaaraange, nekk ci Casamance, nekk ci front yi. Xam nga Sénégal mooy septième fournisseur mondial en matière de paix. Mais bu ñu fa demee ba am fa blessure, bu ñu dellusee, bu ñu leen teg ci mbedd bi ñuy tàllal loxo. Diñ leen ay mutilé lu ñu diñ leen war a jël, fekkee mën nañ dugg ci biir di jaay, di def receveur. Man loolu laa def, jël leen. Te kenn poussé wu ma ci. Dama xool ne gis-gisu chef de l'État, mooy le président Macky Sall, gis-gisam ci affaire carte d'égalité des chances. Ma ne nag pourquoi pas. Ñëpp dañu ci war a gis seen bopp, te defe naa ne gis nañ seen bopp.
Lu tax président félicité leen baax na, waaye moom it mu fexe, moom mi nga xam ne mooy le numéro 1 des Sénégalais, fexe ba yaatal ko ci yeneen entreprise yi, surtout yu gën a naat que Dakar Dem Dikk, loolu tam dafay baax.
Loolu baax na, te defe naa ne dégg ngeen communiqué bi. Dafa ne carrément ñi nga xam ne ñëpp Nañ ci def comme nu Dakar Dem Dikk defee ak maître Diop et compagnie.
Ouais.
Wax na ko mu leer.
Très bien.
Te loolu tamit ñu ngi koy ñaan. Man nag man tuuti naa lool. Di taxaw samay naataangoo yi, yeneen directeurs yi, yeneen ministre, di leen naan def leen ni ma def.
Mais moom bu ko décréter rek mu am na ko dogal rek comme mooy président de la République.
Xam nga lu mu def ci réew mi lépp mënul xëy ci bés sotti ci bés. Parce que dañu nekk ci réew boo xam ni metti woon na.
Ouais.
Te ñi nekk ñi jàng, nit ñi xam, teguñu rek dinaan weddi gis bokku ci. Ni doon gas ba xool ci nekk ci bi di saytu.
Ah.
Metti woon na ba ñu ne 2 weer buñ ko mayee sénégalais yi te teguñu fi kii bi xam ne moo fi bañoon jógee, kenn salaire du fi am. Mais 5 at, 4 at a ngi nii, salaire yi ñu ngi ñëw. Jël nañu dëkk bi fu métti métti métti.
Ouais.
Il faut le dire, Alaaji Assane, il faut le dire aux sénégalais ñu xam ko. Parce que lay fàttaliku am na solo.
Dëgg la.
1 % de 1,7 % de taux de croissance li ñu fi fekk, yóbbu ko ci 4 at ci 6,7 %. Gis nga loolu dafa am solo. Gis nga lii naan bon taux de croissance kenn du ko lekk, mais man boo laajee sénégalais bi boo xam ne mooy dem jëndi, di jënd ceeb, di jënd diwlin, di jënd courant, di jënd gaz, di jënd carburant, di jënd électricité bi, dana na ne carrément ci nguuru Ablaye Wade, suñu maam bi fi nekkoon, lépp cher parce que neen day doon former ay milliardaires. Waaye ci nguuru président Macky Sall, parce que justice sociale la bëgg, lépp jógee ci kaw wàcc ci suuf ci prix yi.
Ouais.
Bu ci mujjee mooy électricité bi.
Mën nañ la wax it ne nguuru Ablaye Wade xaalis amoon na, nguuru Macky Sall nit ñi boo waxee ñu naan dëkk bi dafa dëgër.
Xaalis di nga ko doon lijjanti, kenn du ko doon liggéey boobu. Xam nañ lu xew ci dëkk bi.
Ouais.
Bu fekkoon di nga ko doon liggéey, taux de croissance du wàcc bi 1,7 %, mu rus lool ci UEMOA fii nga xam ne moo ñu wër. Gis nga loolu léegi liggéey. Ñi doon liggéey ñi ngi jàpp seen xaalis ba léegi, mais ñi doon lijjanti gis nañ seen mbir.
Ah, Dakar Dem Dikk naam félicité nga liggéeykat yeeg yëpp, waaye li leen gën loon mooy kër gi soqaliku ba ñoom ñu gis seen bopp, salaire yu yokku surtout, ndax jàmm du doy, ku ne bëgg nga sa salaire di yokku saa su ne. Loolu naka la mën a nekkee kër gi tey ji? Xanaa da ngeen di yokk seen espace d'exploitation, naka ngeen def ba koom bi gën a dugg ci kër gi? Parce que yaa ngi promettre aussi fay bor yi ci wàllu IPM, foo koy jaare?
Gis nga Alaaji Assane, dafa am gestion affaire bopp la. Te Dakar Dem Dikk dafa bari woon social, mooy yërmande. Ñi ngi ci yërmande bi ba léegi. Parce que vraiment boo laajee agent yi, dafa naa loolu war ngeen ci def ay émission di laaj ñi nga xam ni ñoom la concerné. Chauffeur yeeg, receveur yeeg, contrôleur yeeg, mécanicien yi, ñëpp nga laaj leen rek seen ñoom les mën a manœuvre. Daañu la wax yërmande bu nekk ci kër gi ak lu ci yokk. Waaye gestion comme que nu ma la ne affaire bopp la, da ngay xam loo xam ne doo xaar mukk toujours bés bu nekk état bi pour mu jox la ko. Parce que état bi mënul def lépp, il faut le dire. Foo laal priorité la. Moo tax plan PSE bi ñu teg ko, foo laal ay P rek la, priorité, priorité, priorité. PMU, nu mu daan ko, Puma, Promoville, PUDC, ay P rek la, ay priorité dong la.
Piment.
Donc li ñuy xool ñun tamit ci biir gestion interne, parce que bu ñu la fi tegee en tant que leader, en tant que responsable, yow sa bopp da ngay am gis-gis.
Ouais.
Doo xaar toujours président ne la jaaral fii, parce que loo xool lu baax ci réew mi da nga ko jóg def ko. Ci loolu laa nekk ba 17 at bor ñu fay ko ci 2 at ak genn wàll. Te du état bi moo ma jox lépp. Wax nañu génne tamit, te am na loo xam tamit lu ma naan affaire faju gi mooy IPM bi. Incha allahu rabbi maa ngay wax fii ci RFM. Fii ak 2 weer. Dette boo xam ne depuis 16 ans la, 16 at, man dinaa ko effacer dans l'intérêt des travailleurs, parce que ñoom laa fi nekkal aussi.
Feeg 2 weer.
Fii ak ñaari, lu leer laa la wax, ñu ngi may dégg.
Te du wàññi dara ci intérêt liggéeykat yi, doo du foofu nga koy jële.
Ma intérêt liggéey, xam nga man ñoom ñoo tax ma nekk fi. Bu amul salarié, amul entreprise, ana dirigeant.
Très bien. Ligne ji nag pour usagers yi quand même, ndax client yi ñoom buñ sañoon fu ñu ne ci Ndakaaru rek Dakar Dem Dikk yegg si fañ ci ñoom, ci léeg-léeg am yenn gox yi di jàmbat ligne yi fa yeggul.
Waaw, loolu Alaaji Assane dafa fekk ni moom laa doon wax léegi. Pour wàññi ba juróom, il faut ñu tàmbale benn. Fu ñu jëlee Dakar Dem Dikk ba egg ko fii ba ñu ngi jëm Sénégal Dem Dikk, xam naa daan ci ñëw. Yombul woon, mais dañu war ñu jël ay mesures radicales. Day métti rek, waaye na nekk intérêt askan bi. Da nga doon toog ci arrêt une heure, 2 heures de temps, doo gis bus ñëw, parce que bus yi dafa demoon di panne, parce que bus yi fi indi woon aussi, il faut le dire. Gis nga daw ba daanu jaru ko. Booy indil Sénégal da nga leen indil lu baax en qualité. Waaye depuis 1960 ba léegi, indépendance ba léegi, jënd ay bus yoo xam ni Chine li nga ko jëndee, yeneen yi xaw ma fan. Bus yoo xam ni normalement ñi ngi war a consommer moins de 40 litres ci 100 kilomètres. Nga indi fi bus yoo xam ne 56 litres lay consommer. Coûter société bi, te deuxième charge entreprise bi mooy carburant. Waaye loolu njëkk wala toog ñu ne indépendance suba la, nga ne daw dem Inde gis fa ay bus yoo xam ne ñu ngi ko fa gaara depuis 4 ans nekk ci ban bi, nga ne génnal leen ma ko rek, il faut ma défilé loo ko suba. Le président Ablaye Wade mooy bus yooyu mu fi indi woon, Nga xam ne defuñu sax quelques années, bus yu yàqu. Loolu moo doon indi problème. Waaye depuis 1960.
Carburant bi amu leen ci benn jàppale nguur gi, subvention?
Dinaa la wax léegi ci loolu. Mais boobu président Macky Sall boobu mu ñëwee dafa ne comme que ñun suñu problème mooy pièce détachée, parce que sénégalais moo fi dàq maa njëkk jënd, waaye entretien xam ko. Mu ne dinaa leen jëndal ay bus ñu indi ko, loo xam ne mosu fi am d'ailleurs. Nombre bi rek, 475 bus, muy 475 bus, mu jënd ko indi ko Sénégal ci benn projet, musu fi am. Loolu ndam la, yokkute la. Deuxième chose, mu ni du ma leen bàyyee noonu, parce que bu vitre bi tojee da ngeen war a dem encore wutiwaat ba fi ñu ko jëndee woon ñu indil leen ko. Mu ni danaa leen defal ay pièces détachées ci yu du dul jeex ci affaire buy toj ngoon ñu defar ko suba, buy toj suba ñu defar ko ngoon, mu génnaat suba. Loolu la ñu nekkee. Bus yu ñu indi yëpp, 400 yëpp, mooy 400 yëpp pour Dakar la. Tey damay yëgal Sénégalais yi 200 yi génnagul sax. 200 yi génnagul sax parce que dañu war a recruter. Te boobu ñu waree recruter, dégg nga ma ci Alaaji Assane, dama jël communiqué def ko ci rajo bi, def ko ci journaux yi, ne leen bis dana ñëw, ku ci am diplôme bi, ku ci am qualification bi, permis bi, de tant d'années d'expérience, ñëwal. Te mënoon nañ ko def affaire politicienne comme li fi xewoon. Mais dama ci boole ñëpp, moo tax ñëpp déposé. Laago yeeg ñëpp déposé pour mën a liggéey Dakar Dem Dikk.
Kañ la recrutement bi?
Recrutement bi commencé na, tàmbale na. Parce que ñi déposé nañ depuis le mois d'avril mai 2016. At bi passé. Mais ñu ngi ci dépouillage bi pour génnee yëf yi xool.
Amul formation spécifique Kii dawal.
ci li luñ nekk. Loolu moo tax man la, parce que ñun Dakar Dem Dikk da fay duggee chauffeur, waaye da ngay génnee vrai conducteur. Loolu moo tax accident yi nga xam ne fu ñuy dégg tuuxi duuna ci Sénégal ci affaire accident yu bare yi. Ñun Dakar Dem Dikk, même su fekkee ni yoon yi xat na Dakar, lu bëri daañu laal. Ñu arrêté circulation bi. Bus bi loolu dañuy ñaan Yàlla rek sénégalais
Tant mieux pour ñun, parce que ñu ngi neen amu leen assurance wala.
Ñun am nañu assurance. Man ba ma ñëwee defar naa assurance. Bisu Dakar Dem Dikk yëpp léegi dañu leen assuré.
Ah ok.
Loolu joxe naa ko mu leer. Li ngeen gis tamit immatriculation bi, démb rek maa ngi dajante le responsable du contentieux ak ay dossier. Ma ne ko say dossier lan la? Mu ne ma immatriculation yi commencé na. Gis nga samedi bi, ils viendront dans le dépôt service des mines pour jeexal affaire. Def nañu marché, société, benn société bu ko gagné. Di ngeen gis assurance yëpp def nañ ko. Tous les bus de Dakar Dem Dikk sont assurés. Te loolu dafa am solo ci pays boo xam ne moderne. Mënuñu liggéey dans des conditions yooyu dinaa ay auto assurance. Bus yi 11 mètres la, ku mu laal mu am problème. Te ici na ñaan Yàlla di woo askan bi. Chauffeur Sénégal yëpp, tali bi ñoo ko bokk. Oto buy jógee ci arrêt te nekk bus di def transport public di yóbbu ñi ci hôpitaux yi, xamoo mënuñu faj. Prix bi dafa wàcceeku parce que depuis 1998 ba léegi kenn yokkul tarifu Dakar Dem Dikk. Donc ku ci am problème Sénégal tey, góorgóorlu yi moom la ñuy jël. Donc buy génn arrêt, ni nga ko may mu inséré wu.
Ñu may ko.
Ñooy priorité. Boo gisee ci embouteillage nga xam ne bu fa taxawee ñëpp taxaw, may leen ko mu génn fa. Mais dañuy njëkkanteeg moom.
C'est important.
Accident yu bëri dañoo dal suñu kaw. Donc xam nga ne loolu ñuy ñaan Yàlla ñu bàyyi ci xel.
moom Du neex a lijjanti de, parce que Sénégal moom, ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax, def sa maateeg lu ma neex gi dafa mel dafa instauré wu. Paas yi kon ma ne su la am yaakaar mu wàññeeku fan yi de. Paas yi.
Xam nga man jógoon naa fi parce que gestion moom lay naan affaire bopp la. Xam nga Sénégal, Dakar Dem Dikk nu muy doxee, ah, état bi moo jóg ne dama yërëm askan bi. Damay jël luy jar 2 dërëm ma defal leen ko dërëm, ne leen Dakar Dem Dikk ñi nga xam ne ñooy concession bi ñoo ko yor. Bu leen ko jaayee 2 dërëm comme ni ko yeneen yi defee ñoom aftu yooyu, jaay leen ko dërëm. Beneen dërëm bi man état maa la koy jox Dakar Dem Dikk, parce que da nga avancé sa xaalis pour chauffeur yi, da nga avancé sa xaalis pour conducteur yi, aide yeeg frais de mission yeeg li ngay fay lépp, carburant bi lépp. C'est xam na ne 2 dërëm nga génn, waaye comme que dërëm nga li ñu la ko facturé, dërëm benn bi ñun ñoo la koy jox. Loolu mooy compensation. État bi depuis 2006 ba 2012 ci régime bi fi nekkoon accumulé nañu environ 25 milliards yoo xam ni su ma defee sama dërëm nga war ma joxaat dërëm, état bi war ma jox dërëm, du ma jox dërëm bi. Soo ñëwee di ko naan dërëm bi nga ma war a joxaat parce que maa ko avancé, di lay naan man aw ma ko. Ñetti 15 laa yor. Ñu koy accumuler accumuler nag ba mu nekk 25 milliards. Te xam na nouvelle bu ma lay jox. Le président Macky Sall boobu mu ñëwee dafa ne lii bëggatuma ko gis, dama bëgg mu sotti. Te gis nga loolu indi na ba Sénégal Dakar Dem Dikk am 16 milliards de dette te ñu devoir ñu 25 milliards. Président Macky Sall effacé nag fu may wax ak yow nii. Ki topp ci man ci société bi tey nii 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 mi ngi ministère des finances, ñu war a jeexal paraphé accord yooyu ak ministère des finances, signé ko pour que Dakar Dem Dikk pour la première fois de son histoire am zéro dette. D'ailleurs bu ñu defee croisement des dettes bi, dañ ñoom ñoo ñu yorel. Parce que ku ñu la yorel 25, yow nga yorel ko 16, bu ñu defee croisement Lu plus lay doon pour ñun. Xaalis boobu war nañ ñu ko fay ci 2 at yii di ñëw. Loolu mooy wane ni assainissement des entreprises publiques.
Xanaa président dafa amul woon les coudées franches, ndax bor bi bañ koy amee aussi moo fi ne woon, nekk na fa premier ministre, kon moom ci ñi amoon bor bi ci la bokk. Wala da nga naan ma daa falu léegi gën a am liberté xëy na.
Waaw, loolu am na, mais xam nga Sénégal li fi nekkoon Xam nga Sénégal li fi nekkoon, ñaari wax la ci wax rek, mooy du moom moo nekkoon le chef de l'État, du moom moo yore woon la politique de la nation.
bor yi moom it de.
Moom xam nga lan la woon? Capitaine d'équipe en tant que premier ministre. Te Yàlla xam na ni lu fi baax ci Sénégal lu ñu fi def su Ablaye Wade, moom moo nekkoon capitaine d'équipe bi. Parce que boobu mu njëkkee jël benn premier ministre, dafa ne baaxul. Mu jël jigéen bi ci topp, mu ni baaxul. Mu jël Idrissa Seck, mu ni baaxul. Mu jël quatrième bi muy président Macky Sall, ne mes chantiers commencent à sortir de terre. Samay projets yi nag maa ngi koy gis, parce que période de grâce la nekkoon. Boobu mu xuloo premier ministre ndax convoqué na doom ji, la économie sénégalaise bi yëpp daanu. Mu ni su ngeen ko falee kooku fii 2 weer kenn du fi fay salaire, waaye kooku moom ñu ko fi tegee 4 at nga ni salaire a ngi am. Lu nekk lu baax ñu ngi ko fiy def. Taux de croissance dem na 6,7 %. Wax naa la loolu yëpp. Donc kooku bu ñëwee léegi bi jël lenge yi, gën a am liberté comme ni nga ko waxee, di diriger la politique de la nation, xool ni lii dama ko war a faj, te kii ma ko doon wax ba ma nekkee premier ministre daaw te muy président du ma da woon déggu, daf ko faj. Man ñu ngi sant Yàlla ci Dakar Dem Dikk nu muy doxee, te kooku président mooy politique de la nation, vision bi la ñuy appliqué mooy PSE bi. Ñu ngi sant Yàlla. Tey ñu ngi jëm ci Sénégal Dem Dikk. Kan moo ko mos a xalaat? Nga jël transport public, privé moom am na fi climatisé depuis des ans, da ngay louer rek mu cher lool. Waaye léegi sénégalais bu nekk mën na ñëw jël bus climatisé, bàyyi ba koor gi ñëw nga xool nu muy mel, dana neex lool te xumbate daga.
Justement, ban bilan ngay defagum foofu? Xam naa bis yi sax bariwul, mais mbaalu rek ay benn bus, ñaari bus yooyu. Ensuite il faut ngeen yaatal ko.
Loo gis
ñi ci waa Thiès amee droit, waa Touba am ci droit, la ci yeneen régions yi amee droit.
Wax nga dëgg, parce que Sénégal benn bopp la tëj li ci équité ak justice sociale dafa am. Munoo jox kii bàyyi kii. Donc lu ma ciy wax ci loolu mooy dafa waroon am phase test. Te coow bari woon na fi, ñi naan loolu du fi am parce que privé yi seen poche dong la ñuy xalaat. Man nag intérêt askan bi tamit li ñuy xalaat. Boobu ñu ñëwee ne bon, nañu jaar phase test, ñu indi bus yi muy 45. Climatisé, am télévision ci biir, di dem waxtu, di ñëw waxtu. Accident yi bari na, sécurité routière dañ ko war a def ci kanam. Sénégalais dafa bëgg tamit confort. Xam nga am na dëkk bu nekk suñu wet fii muy Mali, musul am Sotrac. Ñun duñ ko mës a am. Fu fa ay njaga jaay fa nekk ñu peinture ko en verte muy Sotrama. Donc ñun lu ñu am diñ ko war a am solo, muy dem waxtu ñëw waxtu, ñu ne mënul am. Da ngay dem taxaw fële ci bus horaire yi muy dem yoo xam tant que feesul du fi jóge. Waaye Sénégal Dem Dikk boobu mu ñëwee duñ ne loolu du mën a am. Mais léegi Alaaji Assane, bu ñu nee 15 heures la, il faut nga dem Liberté 5 xool vraiment ñii ni ñëwee Sénégalais yi. Loolu dama ci kontaan, damay taxaw de loin, sol sama jean, samay basket, taxaw di surveiller, xamuñu kii DG di xool comportement ñi. Dañuy daw ba dagg daal ñëw pour dugg, xuloo sax dafay am. Te loolu ñu ngi léegi destination yu ñu jël yëpp, c'est vrai que bari na, waaye ñu ngi ci commande 100 bus yu war a ñëw, 100 yu bees, parce que wax naa la fii Fii yëpp pour région yi, mais fii 2 weer projet bi dañu dépassé.
yooyu yëpp pour région yi.
Succès la commencé te demagul fenn. Le 1er février bii li nga ko lancé, yëf yaa ngi dox, ñëpp kontaan nañu vraiment. Ku ci dugg wàcc daal ne ma baan daal bii daal moom yéex na fi ñëw.
Alhamdulilah. Ma fàttali ni seen émission Yoon Wi ngeen di teewloog njiital Dakar Dem Dikk, mbokk yi, maître Moussa Diop. Sénégal nag ndax mu ngi dem ak dikk moom ci loxoy Macky Sall déjà 5 ans, maître Diop?
Xam nga man liñ ma xamee, su ma ànd ak nit damay wax lu am. Du ma nekk fii rek di wax lu ko neex. Mais Yàlla xam na ni El Hadj Assane, fi ñu jëlee réew mi en 2012, Sénégal fayit la jëmoon, parce que ki fi jiite te moom moo tiim réalité Sénégal yépp, gàddu sunu ndaa, mooy le président Ablaye Wade, moo ne que dëkk bi fayit la jëmoon, parce que 2 weer bu ñu toogee El Hadj Assane liggéey ñax, ñu ni ko doo ko fay salaire am parce que xaalis amul, kooku mooy fayit, cessation de paiement. Donc loolu bu ñu ko jëlee ci loolu te taux de croissance bi nekkoon 1,7 %, tey ñu yóbbu ko ba 6,7. Monde bi yëpp ñoo too ko wax ba Sénégal dugg ci lu ñuy naan le top 10 des réformateurs du monde, le doing business. Loolu dafa am solo. Ñaareel bi, ndax yokkute bi, parce que il faut que ñu faram fàcce ko ci gàttal, parce que mënuñu wax lépp fii. Pour faju bi rek, wér-gu-yaram, xale bu judd ba 5 at ñu lay faj gratuitement. Xaalis boobu am na fu ñu ko jëlee, liggéey ko, dinaa la woon fu ñu ko jëlee. Bu fekkee ne nit ki dafa am ay feebar roñon, mooy affaire dialyse, Xam na ni fii ñetti fan, ñetti yoon ci semaine.
Mais yooyu Doguma la, mais li gën mooy que ce soit structurant, bu ay ñu def ko benn diir rek, après bor yi dajaloo, ñu recommencé waat à zéro. Faut pas rek mu nekk yoo xam ne yéene bi day rëy trop, ëpp lool plate bi.
Xam nga lu am solo, man am naa xarit boo xam ne ñëw na ma seet si. Moom moo yoroon sama agent, sama sécurité quasiment en 2012. Ma gisaat ko ndeysaan keroog, mi ngi feebar dialyse. Mi ngi nekk Tambacounda. Nekkoon booru Sabodala, fa la doon liggéey sécurité. Mais boobu ma ko gisaatee, sama yaram dafa daw, parce que am na loo xam ni ku ci nekk rek yaa ko xam. Def na tout pour retrouver sama numéro ba ñëw seet si ma. Ñetti yoon par semaine lay def dialyse. Boo amul alal, boo amul moyen, da ngay dee.
Dëgg.
Gis nga waajooju, ba mu mënee dialyse bi ñu doon def Dakar rek, te léegi ñu koy def gratuitement. Te ñëpp ñaan président Macky Sall na ko yóbbu ci région yi. Egg na Tambacounda, egg na fépp, yokkute am na fa. Boo xoolee tamit ci affaire césarienne bi, jigéen ñi ñu lay fay césarienne gratuitement, am na solo, parce que fii lañ toogoon ci dëkk bi, ñuy naan kuy wasin ci ay charrette lay yéeg ak yooyu. Xam nga yooyu gëñu ko dégg. Sous président Ablaye Wade, ñu fiy dugal à environ 180 ambulances Sénégal yëpp ci 11 at, 2000 ba 2011. Président Macky Sall mi ngi ci presque à 300 ambulances. Tey yi affaire charrette yooyu jeex na. Agriculture bi di noon naan nañu consommer li ñuy lekk, nañu consommer li ñuy liggéey, ñu ne mënu ko, ñuy def 600 000 tonnes de riz par année. Mun leen dinaa def tout pour mettre les moyens, mooy dindi ci agriculture familiale, yóbbu ko ci agriculture mécanisée. Tracteur yi mu subventionné ko à 70 %, yombul. Loo jënd 100 nga koy jaayee 70, yombul. Pour que agriculture, mais dem na ba 970 000 tonnes par année, yokkute am na fa, même suñu eggul 1 million 600 bi ñu wax. Boo jógee yoon yi muy, xam nga yoon moom dafa am solo. Yaa ngi naan léegi Sénégal dafa xat, Dakar dafa xat. Boo jëlee ñetti chef d'État ñu fi nekkoon depuis 1960 suñu indépendance, muy le président Senghor, muy Abdou Diouf, muy Ablaye Wade, boo leen boolee ñoom ñetti ñëpp, 32 kilomètres d'autoroute lañ fi def Sénégal. Président Macky Sall rek kot dong rek ci 4 at, 2012 ba 2016, def na fi 36, moom kenn. Liggéey ngi ñëw. Donc moo tax kuñ ci jël teg la ci autoroute bi jëm si, dama ne kuñ ci jël teg la ci autoroute bi jëm Sindia, dootoo wax.
Finalement, lan nga nangul ne bilan am Abdoulaye Wade, comme ne nga yow li am rek ngay wax, Abdoulaye Wade quand même newu fi woon rek lal.
Ablaye Wade, suñu maam Ablaye Wade lay wax. Liggéey na, def na lu muy def. Yàlla mooy joxe nguur, dindi na ko fi, am na fu ñu ko teg. Waaye ci ñaari choses yoo xam ni fa la péché, fa la def problème. Benn bi mooy mal gouvernance, parce que mënoo nga gouverner ñi ñi war a nekk modèle, seen référence, yanu seen ndaa. Au lieu ngay yenu seen ndaa, ngay yenu mallette di corrompre un fonctionnaire international FMI ci diggu bëccëg Dakar kam. Ñu lay wax nga ni maa tey, nga bëgg ñu teg sa doom. Suñ ko waxee mu ni non, non, non. Dama ne doom bi dafa waroon toog ba Sénégalais yëpp ne ko moromam yi CPR ne ko tu es le meilleur, mais non par son père. Gis nga mal gouvernance fa la commencé. Fii ku nekk arrogance bi am na fii, alternance bi, lu nekk liñ fi doon def. Loo wax bu leen neexul duñu door la marto. Taala si la moom xam na affaire am. Boo ci waxee sax ñu génne loi, ñu ne c'est interdit, loi Ezzan. Fii lu fi amul woon amul. Yéen waa presse, boo waxee léegi ñu taal sa kër 24 heures chrono laas. Ñoo ko doon def fii. Ñoom ñoo bëgg a dellu si tey di bëgg a kii Sénégalais yi. Dama ne ñu ngi leen di xaar bu baax a baax, parce que dañoo na ma jël. Li may bëgg a wax aussi ci président Macky Sall. Deuxième péché bi laay wax sax, parce que mal gouvernance, mais impunité. Impunité fii moo doon roi. Fii lu fi neex waaye def.
Am na fi ba léegi de.
Wax yu ñaaw.
Rapport yi danoo génne yi.
Waaye
bay loolu moo ne ci xelu askan wi ba keroog ngeen ñuy convaincre, ba keroog ngeen ñuy convaincre ak i jëf. Sénégalais li ñu jàpp mooy ñi ñëw dem ca APR làqu ji, kenn waxatul seen i wax. Ñi taxaw ne damay doon mbër, ñu neen rep dugal ci kaso bi, loolu la nit ñi dund.
Est-ce que mën nga ma joxe exemple, El Hadj Assane?
Non, exemple yi bari na, bëgguma tudd ñu fi newul rek. Mais
Man damay wax ni ci côté boobu dina man damay wax.
Boo waxee ñu ne way kuréel yi yamul, OFNAC ak tur wu rëy wi yëpp, mais ñaata rapport dem ci OFNAC, fu ñu ci toll loolu?
Ma ni dinaa la wax OFNAC, nga xam ne li nga xam ne amu fi woon. Ñii ma xam ne maa leen tànn teg leen fi. Nañu wax lan la ñu am balaa ñuy dugg. Comme man mii, ba may dem Dakar Dem Dikk, balaa may jël fonction dama def déclaration de patrimoine. Su may génn tamit damay wax li ma fa génnee. Loo xam ne tamit ci transparence la, ci bonne gouvernance la. Gis nga, yaa ngi wax rapport OFNAC. OFNAC bu defee rapport, Alaaji Assane, bu ñu la tuumalee, bu ñu waxee dara sa der, di ñu war a ñëw jël la kayit bi jox la ko, nga wax li nga ci xalaat. Mooy tu as 30 jours pour wax say observation. Moom mooy le principe du contradictoire. Waaye def sa rapport, wanoo ko kii nga xam ne moom ngay ŋàññ, publier ko. Waa ji ne ma la ñuy wax ni yeewu rek dégg ñuy wax, day poser problème. Moo tax rapport bi n'est pas fiable. Man dama lay jox beneen exemple. Alaaji Assane, defe naa dégg nga wax jooju. Du affaire OFNAC. Man kenn, man mii di juré de Dakar Dem Dikk, kenn waxu ma ne jël naa dërëm. Kenn waxu ma ne fraudé naa fi.
Kenn waxuñu ko affaire corruption à Dakar Dem. Xam lan la ñuy wax? Mooy ARMP dafa bind ne yónni woon benn kuréel bu ñuy naan BNC, mooy les auditeurs. Ñu ñëw Dakar Dem Dikk ne contrat yi fa nekk yëpp man signé wu ma ko. Waxuñu sàcc na de, waxuñu luubal na de, dañu ne signé wu ko, beneen directeur ko signé. Mooy man dama fa nekkoon rek di nelaw. Ñu ne deuxième chose, am na ay contrat yoo xam ni kii moo ko signé, mooy DAF, directeur administratif et financier. Mais man Dakar Dem Dikk, ku ñëw ci sama kër googu nga xam ne dina ko dénk, mais DAF amu fa. Mooy kooku ñëw fa, feneen la collé.
Ñan ñoo bind loolu?
Copier mooy affaire ARMP mujj bi. Dégg nga ma génn parce que man kenn du sama der, kenn du ko tilimal. Kooku leeral naa ko Sénégalais yi ne waaw, ñii lan la ñu bind nii, ñëw kër maître Diop ne gis nañ doomam bu jigéen te amul doom bu jigéen. Li fi leer na. Deuxième chose, ñun signé wu ma contrat yi, mais j'ai fait des émissions, j'ai fait une conférence de presse, il y avait 40 de vos collègues yu ñëw foofu. Parce que weddi gis bokku ci. Ñu ne signé wu ma ko, ma génnee yëpp ñu wane di nga ko signé. Parce que contrat boo signé wul, DCMP nga xam ne mooy joxe avis favorable ou non technique, du ko valider. Parce que un contrat qui n'est pas signé par le DG n'est pas valable. Donc naka lay ñëw ñuy valider di ñoon avis? Enregistrer un contrat mooy signé ni ko, pourtant c'est enregistré. Donc bu ñu bëggoon utiliser d'autres moyens pour jot maître Diop, parce que lu muy wax ci Sénégal day gêner ñenn ñi, ñu bëgg ma ci jot. Ils ont loupé leur
Xëy na c'est boobu, c'est un cas personnel, mais ki ngay défendre di Macky Sall moo fi wax ni am na ci dossier yoo xam ne maa ci teg sama concu.
Ma jox la dossier boo xam ne teg na ci loxoom. Affaire Fesman bi. Fesman laa la wax de. Te nguur bi fi nekkoon ñoo fi nekkoon, affaire culture de tëbëg dal rek. Bu ci tegul woon kuddam, dañuy naan chasse aux sorcières la, parce que ça concerne président ak njabootam ak doomam yi, ak doomam bu jigéen bi ak ñeneen ñu ci nekkoon. Ñooñu prison lañ jëmoon. Mais mu ne maa ci teg sama kudd ndax parce que yenn saa yërmande baax na. Am na loo xam ne yàgg nga ko wax, Alaaji Assane, ma lay déglu chaque fois aljuma.
Déedéet, mais ba tey bokkul ak bokkul ak président ci boppam de.
Déedéet, dama non, yow mii dama lay déglu, dama lay déglu, dama lay déglu. Mais yàgg nga wax ne Sénégal yenn saa yi nañ ci def yërmande ci yenn affaires yi. Te defe naa ne boobu dossier moo ci teg kuddam pour bañ coow am. Ma jox leneen dossier. Xam nga ñu ngi naan ay affaire kuddoog ay affaire yooyu yu fi xew. Parce que ñeen dañoo daw ni làqu. Est-ce que xam nga ni du moom moo arrêté affaire bi? C'est le tribunal, la cour d'appel moo prononcé wu. Xanaa ñuy saaga magistrat yi. Libéré cette dame là. Léegi daal di nga fàtte ni tribunal moo ko libéré.
Non, man tudduma sax kenn, mais de toutes les façons De toutes les façons, li fi constant mooy nit ñi, xam nga rek aussi man convaincre sénégalais yi moo ko gën a di.
Man tudduma, dama wax rek affaire kuddu.
Ñi yor seen i carte di ko sànni, impression bi ñuy am rek moo am solo. Réew boo ko jiitee, da ngay jox nit ñi confiance que ni ñun ñëpp a yem devant la justice, parce que bu amee rek yenn xiini mi nii ta bu wax ko fu ne, bu ñu eggee ci mbañ gàcce gi, ñoom li ñu jàpp la ñuy jàpp.
Exemple yi ma la jox lu leer la. Peut-être que nga ne ma convaincre la, peut-être que convaincre naa la. Mais damay convaincre askan bi. Li ma wax ñu ngi may dégg. Fii nga bëgg a jëm, dinaa leen wax, dinaa la wax, parce que man damay leeral. Je suis politique sans être politicien. Avocat la. Parce que yaa ngi wax affaire justice ak kumba am ndey amul ndey. Li fi xew temps yi ba bëri coow. Ma jël cas bu mujj bi rek. Maa ngi koy wax barki démb ci quelque part, ma ni dans la vie nit dafa war a am ay ambition. Ambition sax nen damay remplacer chef de l'État, dama bëgg nekk président. Am nañ si réew mi ñoo xam ne neen duñu liggéey moom tant que nekkuñu président. Loolu leen jox duñu ko liggéey. Mais boo bëggee nekk président, da ngay set wecc, joxe exemple, nekk modèle, nekk référence. Loolu moo tax ma ne da ngay sangoo eau de javel tous les jours. Waaye duñu la jox budget wu askan bi, jox la budget bu taw amee, bu incendie amee, comme li xew ñu ngi ciy jaale vraiment waa Parcelles Assainies démb li fa xew, bu inondation amee, bu catastrophe rek amee, am nay budget yu la jox pour loolu. Bu tabaski amee, looy dimbale nit ñi. Waaye ñu jox la benn kees boo xam ni mën nga ci jël bés bu nekk 30 millions, weer bu nekk, excusez-moi, weer bu nekk 30 millions. Nga ni bon, man parce que dama bëgg a nekk président, immunité la, lu ma neex def. Attention, attention, damay wax ak Sénégalais yi laay wax. Du Alaaji Assane lay waxal.
Sa version la contre.
Du Alaaji Assane lay, du Alaaji Assane lay waxal.
Waaw, mais Alaaji Assane mi nga ne ci micro day leeral ni ñoom, yow sa version la.
Non.
Ñoom ñi fi newul.
Du sama version, damay wax ñoom bu ñu bëggee ñu ñëw toogaat fii wax li may wax, parce que l'avocat mooy wax. Buñ la joxee kees boo xam nga Je suis avocat et je suis intellectuellement curieux.
Qui connaît le dossier? Est-ce que c'est l'avocat
Balaa may wax damay xam, lu ma xamul du ma ko wax. Dama ne man dirigeant la, dañ ma jox askan, dañ ma jox Dakar Dem Dikk. Bés bu nekk ñu yónnee ma foofu ay agrément. Xam nga demande d'agrément lu mu ne? Mooy bëgg naa nekk sa fournisseur, dugal ma ci liste bi, pour que bu compétition ñëwee ñu compétir. Bu ñu defee compétition, Alaaji Assane, kenn mooy gagné. Fekkee 10 la ñu, juróom-ñeent yëpp dañuy perte. Mais man, est-ce que am naa droit Alaaji Assane indil ma demande d'agrément am, mu def compétition ñàkk, ñu def ko ci biir archive yi, ma dem génnee ko ci kenn yëgul, di ci liggéey, di ci jënd ceeb te jëndoo ko, di ci defar ay fausse facture?
Te tudd tabar te yow Alaaji Assane le gérant yëgoo ko. Loolu de escroquerie. Loolu moo tax ñu ni foofu lay daanalee ci affaire boobu. Le procureur poursuivre, ñu ne procureur bras armé du pouvoir la. Réew yëpp ci monde bi, procureur dépend du ministère de la justice de l'État. Ñu ne ma leerul, ñu yóbbu jël dossier bi yóbbu ko juge d'instruction. Yemuñu foofu, di nga ko jox le doyen des juges d'instruction, neutre, libre, inamovible. Ñu jox ko dossier bi mu xool, mu ne kii dama koy yóbbu prison. Ñu ne ko peut-être que nit moom kenn la rek, cote dong rek mën na juum, nit ku nekk day juum. Ñun ni nga ko yóbbu ci juge d'instruction yëpp ci kaw, def appel chambre d'accusation, ay juge d'instruction ñoo fa nekk en appel. Ñooñu toog seen biir ne léegi du benn nit moo décidé. Xool même dossier bi ne kii na toog prison. Gis nga France, bu ma lay jox exemple. Nit jóg na fa di naan damay bëgg nekk président, déposé même, donc il est constitutionnellement protégé. Déposé na demande de candidature mooy Fillon. Mais malgré ça, bu dul woon dépôt boobu, di nga koy téye. Mais bu ñu ko boobu mu fekk ne déposé na, di nga ko def contrôle judiciaire. Mais pourtant il veut être président, pourquoi duñ ko poursuivre? Du immunité. Nga dem France toujours. Mooy dernier élément.
Mais les avocats contestent la procédure.
Non, mooy dernier.
Donc foofu aussi il faut que ñu bàyyi quand même cette liberté à ces gens-là ñoom it de se défendre en attendant que juge bi di addu. Ci émission la ñu nekk.
Ils ont le droit.
Face à face, yow laa invité, du un débat contre ñoom.
Non, du débat contre ñoom.
Ils ont contesté et la procédure et le montant annoncé, avancé. Donc ñu xaar.
Ils ont kii, mais damay bari naa foofu, maa ngi jox exemple beneen, nee na le Dominique Strauss-Kahn. Il a voulu être président te xam na ne Yàlla xam na ne ñun ñëpp monde laay wax de, le citoyen du monde. Bu ñu demoon élection te loolu ko dal arrivé wul, il serait président. Mais dafa def dara, ñu ko jàpp doo ci mbaam bi.
Mais Dominique Strauss-Kahn kenn convaincre, ñu bari boo leen wax ils sont pas convaincus li ñu ko di ñoon moom la def ci États-Unis.
Dugguma ci loolu, mais l'essentiel jàpp nañ ko daal.
APR, balaa ñu sori ci waxtaan politique bi, APR ak impression bu mu jox Sénégalais yi, vraiment man bokkuma ci biir, mais on a l'impression que amul njiit, lu neex waay wax, ñeme nañ kilifa gi trop, saa yu sifflé récréation bi gën a takkarnaase, lu xew?
Alaaji Assane, li nga wax dafa yomb répondre. Loolu mooy wane ni d'abord les temps ont changé. Su nguuru Ablaye Wade bi fi nekkoon, waxal dara ci doom ji nga xool ku ko sañ. Kenn sañu ko. Booy wax ñu convoqué la, jël sa mandat de 5 ans à l'Assemblée nationale, def ko un an pour sanction. Xeex la ba ngay démissionné, delloo leen lépp li ngay amoon def la. Mais changement boobu xam nga fa nga koy gisee ci mentalité. Nit jëw toog ci télé di wax ci rakku président, di naan dafa réew, di naan nu mu tudd encore ak yeneen ak yeneen, xam nga li may wax. Loolu mentalité day changé na. Mais là où Là il faut pas en abuser, mooy là où la
Faut pas en abuser. Parce que nit ñi, nit yaay sagal sa kilifa.
Loolu ma ne la, loolu là où le bât blesse, dafa am yoo xam ni ci biir néeg lañ koy wax. Parce que le linge sale se lave en famille. Man jàppaluma kenn ci affaire bi, man xam naa sama position politique. Parce que man bu may naan alternative générationnelle, dama ciy boole toujours la politique autrement. Mais toog ci rajo yi di dàgg sant, man li may wax fii daf koy firnde. Ku ma ci bëgg a weddi nag ma woo dans un débat. Parce que en 2011 boobu ma nee le fils du président ne pouvait pas être candidat pour des raisons juridiques. Man je suis avocat au barreau de Paris. Te bu ñuy dindi nationalité, nationalité française la ñuy dindi. Te avocat bu jóg, dama ko wax ba su ma ko waxee, c'était le 23 juillet 2011. Dama ne Baye ji avocat la, premier ministre bi fi nekkoon Souleymane Ndéné avocat la, le ministre de l'intérieur de l'époque muy ki nu mu tudd encore Ousmane Ngom avocat la. Maître Babou ci ñoom la nekkoon avocat la. Nga jël Amadou Sall avocat la, nga jël Madické avocat. Dama ne ni ñu ma tontu, personne ne m'a répondu jusqu'à présent. Mais daañu débat boobu dana ñëwaat parce que am na ñoo xam ne c'est des prétentieux. Ce ne sont pas des ambitieux. Lii nga xam ne nag ni ngi wax di wax ci parti bi muy l'APR. Te nga xam ne ma ànd ak le président Macky Sall loyalement, de façon constante et régulière, kenn mosuma gis may flanche. Di liggéey pour Sénégal parce que vision am lay appliqué. Dama bëgg gars yi noppi te liggéey. Parce que wax jeex na, jëf moo jot. Nañu bàyyi wax ju bari yi. Président Macky Sall lu mu décidé te nga xam ne li intérêt askan bi la, ñu jëf ci parce que lii nii.
Problème bi kay mooy bàyyeeguñ ko, dafa gën a sax, lan moo xew?
Gis nga temps yi, gis nga woo na leen. Woo na leen, woo na si ñeent, pour être plus précis. Wax ak ñoom ci nekk. Bu ñu déggul, damaa invité président Macky Sall mu jël ay mesures am, responsabilité am.
Mu def la dàq leen.
Mais pourquoi pas? Dama ne benn ñebbe ci cin di sonal nit ñi, ni nga ko dàq ci biti.
Na mettre de l'ordre, te xam naa ni il sait le faire. Il sait le faire.
Dàqe jamono yu Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk Taxawu Sénégal, maa ngi ko Taxawu Sénégal, ñoom di Benno.
Mais nag
Yéen, est-ce que mun leen xool yeneen yoon?
Gis nga un Taxawu Sénégal boobu xaw ma.
Ah, mais ils ont le droit.
Ma ne maa ngi ko war Sénégal.
D'ailleurs man li ma jaaxal mooy ñoom bi ñu taxawee rek ne maa ngi ko Taxawu Sénégal, ngeen leen di xasee fu ne. Mais Benno du fi guléet Sénégal. Macky Sall ak Benno ko indi ci réew mi tey, mais ils sont dans le rôle, dañuy politique, jarul ay saaga.
Xam nga man li may wax ni, est-ce que considéré comme saaga?
Déedéet.
Man je dis des choses objectives.
Waaw, mais bu leen neexee Benno ni ngeen di Benno yéen.
Man nañu bennoo.
Mais levée de bouclier ma ñu gis ni saaga fu ne.
Déedéet, saaga baaxul moom. Saaga moom ku yaru.
Bon, wala xaste.
Dama ne xaste saaga baaxul. Mais ñi ngay wax tey dañoo bennoo di bara tiital ñenn, man tiital ñu kenn, maa dañoo nam jël nañ ñëw. Mais bés bi dégg nga temps yi ci benn ci seen élément yooyu xam ne su ma waxee léegi dossier bi di nga xam sans tudd ko. Parce que nekku fi. Dafa jóg ne président de la République muy première institution du Sénégal, même bu yaru woon sax warul woon yaru, moo tax mu waroon bañ a wax loolu. Ne président de la République sàcc la. Mooy le premier à aller en prison bu pare. Deuxième chose, te waxu leen dara. Sénégal ñi ngi déglu xale bu yaradiku nga ko. Mu jógati ne premier ministre toog Assemblée nationale wax fond nu mu trans spéciaux yi am ak yooyu. Mu ne président fen, mu ne premier ministre fenkat la. Tayu fa république procureur wax. Mu ne ko il est impoli. Ba pare génn ne man mi dinaa leen laaj seen nay voix parce que man njiit laa bëgg doon, mais man dama réew. Je suis impoli. On lui montrera que nous, nous avons l'obligation d'être poli. Parce que bëgg jiite Sénégalais yi da ngay yaru. Te yaru du choix. Obligation la. Kooku na ñi ngay xaar ba ñu egg si. Donc réewande foofu la fekk baax.
Très bien, mais réplique yi quand même, réplique yi gën ak tontu yi mooy ngeen liggéeyal askanu Sénégal. Bu ngeen toppee gars yi de.
Li ngay wax, Alaaji Assane, d'accord naa ci. Te loolu moo tax nu mu tudd encore samedi bi. Samedi gannaaw suba. Man nekkuma di tontante, damay wax lu xew. Je débat, je défends mon bilan. J'invite tous les Sénégalais. Bu fekkee wax ju bari na rek, wax naa la wax jeex na, jëf moo jot. Samedi meetingu ma. Attention, mu leer si ñun. Nee naa sax bu fa kenn indi tama. Place de l'Obélisque. Parce que keroog xam nga am na ñu fa ñëw sol seen lu ñuul, nee na lépp lu ñuul baaxul ci monde bi. Mel na xooluñ seen der ñoom di copier tubaab bi rek, di écrire di bind seen ay yooyu. Bind nañ la 7 avril ba la ñëw, nee na ne tout va mal. Ils en ont marre. Ñun le 13 bii gannaaw suba Obélisque. Di woo ñëpp ñuy naan ila Macky, ila PSE ak suñu programme de l'alternance 2. Ñu ñëw sans tambour ni trompette. Dama ne mu leer. Écran géant à l'appui. Wane fu ñu fekk réew mi, fu ñu ko yóbbu. Parce que loolu mooy le bilan à mi-parcours. Man li ma gëm mooy la politique du bilan. Wax ju bëri. Parce que man nekkuma dans la défensive. Man damay liggéey.
Da ngay
Ñii parce que di wër di wax ak ñii di liggéey bokkuñu bilan. Loolu mooy leer, nañu ñëw.
Di nga jaar service commercial RFM fay communiqué boobu nga fi def ci sa ndaje moom ngay amal, nee nga ndax su ma duggoon sa Dakar Dem Dikk yi damay paas. Monsieur le directeur général, pétrole bi quand même wax ji bari na te ñun gisaguñu pétrole, mais ci wàllu gestion bi ngir ëllëg ak génération yi ñëw quand même ngalla dañ leen koy ñaan, parce que njiit nag Yàlla moo koy def ku ko neex, waaye njiit dafa am responsabilité ak lu ko war ci askanam. Ñu bañ a saaxee mbir mi, ñu bañ a xool njariñu benn ngalla, ñu bañ a ñu sàmm environnement bi pour ëllëg daal, ñu bañ a xool rek voilà lu teew.
Xam nga léegi wax naa la léegi, man lu ma xamul du ma ci dugg. Waaye yaa ngi wax affaire pétrole boo xam ne ñëwagul. Coow li ne kur ñoo xam ni du ñu attaqué mukk le président Macky Sall ak sur son bilan. Waaye jàpp nga diw, jàppoo diw. Ana pétrole bi, ana lii.
Mais loolu baax na ci moom njiit nag.
Mais damay wax ci loolu.
Mais xanaa bëggu leen réew mi nag ñu toog fi rek.
Waa, xaaral. Dama ne
ñëpp ne laaj mu tëdd ci palais bay nelaw. Daf ci baax di koy gësëm, di ko interpeller, muy indi ay leeral nag.
Ñi fi toogoon di nelaw depuis
Bon, de toute façon leneen li moom mootul ne Sénégal on a fait deux alternances. Bu leen vraiment ku wax gëmloo président ne que mën nga ne ci réew moo xam ne kenn du contesté, kenn du am bët bu muy teg ci li ngay liggéey, kooku da ngay nax président.
Gis nga Sénégal démocratie fu mu toll bay référendum bi am 15 points. C'était pour approfondir la démocratie.
Waaw, justement.
Ay chef de l'opposition yam statut defal ne.
Donc les gens vous interpellent par rapport ak lu ñëpp bokk, muy pétrole bi ak yeneen ngëneel yi ne penku Sénégal, muy wurus bi di leneen.
ñoom ñoo war a Non, da nga ma génnee ci question bi pétrole bi ne ma nguur boo xam ni bëggul kenn di contester. Fii lu waay neex def. Nañu respecter les textes. Parce que nit buy naan di yootu réew. Kilifa dinaa daw bëgg nekk président. Il faut que tu sois un gars tolérant.
D'accord.
Mais ñii di saaga, c'est parce que ñoom ñoo bëgg réew mi, ñoo fi nekkoon. Seen jë ci ay protocole de Rebeuss, dégg nga li ma la
Saaga ba falu moom gisuñ ko fenn. Donc
Loolu la am na solo. Mais pétrole bi, ma dellu ci pétrole bi. Gis nga ñi fi nelaw depuis 1960 ba léegi.
Yàlla def na si sous le président Macky Sall mooy woon day liggéey, moo tax affaire bi génn. Bés bu nekk nga dégg affaire bu bees, mais dans le bon sens. Sénégal nga xam ne tey ay 3 000 milliards de kii la ñu am budget, daañu ko yóbbu ba 30 000 milliards, incha Allah, fii ak 2021.
Kon de xanaa ñooy Yem ne Paris rek xanaa.
Lu leer la la wax. Lu ñuy ñaan Yàlla rek ci affaire pétrole bi, xam lu ñuy ñaan Yàlla mooy dëkk boo xam ne am na pétrole rek, coow am fa, guerre am fa. Ñaanuñu ko Yàlla pour Sénégal. Lu moo tax on doit penser à loola di ñëw. Waaye ñii toog di naan pétrole bi lii, pétrole bi lii, xamuñu ci dara, parce que dafa am pétrole, dafa am ñaari temps. Man du ma juriste affaire divorce, du ma juriste ay faits divers, du ma avocat ci loolu. Man je suis avocat d'affaires. Donc droit des affaires laa jàng ak fiscalité. Donc xam naa li may wax. Ay contrat, droit des obligations et du contrat. Dafa am phase d'exploration, mooy saytu. Kuy saytu nag, yow yaay indi sa xaalisu bopp. Sénégal joxu la dërëm, à tes risques et périls. Mooy yaay xool, di bët, di gas, di gas. Boo demee ba gas ba sa 500 millions de dollars jeex, yaa perte. Da ngay dem sa yoon. Ana perte Sénégal? Fa liñ toll aujourd'hui. Ñi fi ñëw ñëpp ci loolu lañ denk. Mais coow lu bëri lan la? Ñenn ñi jóg nag nee na exploitation commencé na. Dañoo confondre exploration ak exploitation.
Mais dañoo bëgg ñëwin wi leer déjà, parce que ñëwin bu leerul mooy indi exploitation bu leerul.
Gis nga, damay wax tamit ci benn affaire ci loolu, ci bonne gouvernance la ci, mais surtout ci pétrole bi. Mais xam nga kii ñu jiit dëgërul bopp. Vraiment, il faut le dire, ku dëgëroon bopp xam nañ ko. Bu coow amee, day toog réfléchir. Quelque temps après da ngay gis mu jël ay mesures. Damay jox ñetti mesures wala ñeent ci affaire pétrole bi. Boobu coow amee, ñu naan transparence ba amul. Xam nga, le 14 octobre 2016, gars yi dem nañu fii ci buntu RTS bi, neen dañ fay manifester. Dëgg la, dañu fay manifester. Mais xam nga la la def? Mooy déglu na leen. Dafa jël publier contrat minier ak pétrolier yëpp, ne leen: xool leen, lii moo fi nekk te contraireul ak lu monde bi yëpp di def. Boobu nga gëj a dégg gars yi di wax affaire pétrole. Deuxième chose, ñu ne ci famille am na ñoo xam ne ñu ngi ci. Coow li bëri, te ku nekk a le droit de travailler. Nommé woo ko de ay décret, kooku dafa gagné localité am. Dafa am base. Ñu réewul koo xam dafa dem Point E, ñu dóor ko fa, ñu nommé ko par décret, suuf ak lépp luy.
Ah, même muy sénégalais comme tout le monde.
Déglu ma rek. Déglu ma rek. Gis nga loolu, ba mu ñu waxee loolu, dafa jël woo rakk ji. Ne ko: est-ce que mën nga génn ci pétrole bi au Sénégal? Dimbale ma rek, parce que askan bi man damay jiite te ñëpp laa yemale.
Génn ci pétrole wala législative la ko génne?
Déglu ma rek. Non, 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 pas waxuma bii. Daf ko ne génnal, waa ji génn ci société boobu. Deuxième chose, troisième chose, parce que deuxième bi boobu la. Troisième chose, coow li bari temps yi ci affaire législative yi. Mu woo ko. Kooku mi ngi déglu askanam. Ne ko génne ci, mu ne ko génne naa ci. Mais loolu yokkute la par rapport li fi nekkoon. Alaaji Assane, ni ñu waxante dëgg. Man nekkuma c'est pas parce que maa ngi toog sa kanam. Man sénégalais ñoo may déglu. Moussa Diop buy wax, su xamul lu muy wax day noppi. Mais li ma lay wax ni dama ko firndeel.
Léegi contrat yi ak ñiy tiit tubaab bi dikkati, tubaab yooyu nga xam ne xam nga leen baax ndax jàng nga fa. Les gens dañ naan souvent France, Total, lépp luy tubaab yi ñëwati na Sénégal, noonu la demee.
Xam nga li may intéressé dans la vie mooy lu baax luy indi yokkute. Jóg naa fi jot ay bus, coow bari woon na fi ci ay affaire couleur, du dëgg. Man li ma intéressé mooy ñii di dem ak dikk ci jàmm, ci régularité, ci ponctualité, accident yi wàññeeku, ci confort. Loolu moo ma intéressé. Affaire pétrole bi, bu président de la République nga xam ne moom moo yore sunu ndaa, moo yore politique de la nation, dem ne man nii laa ko bëggee. Képp ku taxaw foofu di lappi lappi di naan du ko defee noonu, te moom mooy le seul comptable après, dàq la lay def ci biti. Xam nga fu may waxee. Kenn du xëccoog président ci loo xam ne moom moo yore vision partagé woo kenn.
Moom nee na daa moom ay jegeñaalem ne dàqu leen ko.
Gis nga, moom dafa jóg.
Dafa indi lettre démission am, ngeen di jëkkanteeg moom.
Waaw, kooku waxu kii la.
Parce que yaa ko wax, moo tax ma wax ko.
Gis nga Sénégal lu rey vraiment les valeurs. Da ngay ànd ak président, signé ak moom, contre-signé un décret sur le pétrole, génn di wax ni man xamuma ko woon wala dañ ma cee forcé, ba pare toog di naan da ngay naan opposition. Kooku warul wax. Abdoul Mbaye warul wax, na noppi. Gis nga Sénégal, dañuy waxante dëgg. Le syndrome du numéro 2, nga xam ne ñan saa sax dañuy yàkkam sax président de ba ñuy xool bulletin médical am yooyu nag, tudduma kenn. Mais damay wax lu leer. Nañu respecter la vision d'un chef de l'État nga xam ne ñun ñoo ko fi teg. Yàlla Validé ko.
Respecté naam, mais quand même dañoo ne ci réew moo xam ni yaa ko wax sànq, démocratie, interpellation mënul ñàkk. Nit ñi itam dañuy xalaat, dañoo am seeni njàng comme yéen. Donc ñu bokk réew mi, il faut que ces débats là di se posent maintenant. Daal nangu naan nañ ko def ak sérénité, mais mun leen yor réew mi, yor suñu pétrole, di joxe contrat ci duñu leen interpeller.
Loolu nag voilà, bëggoon daanale tout de suite l'histoire du pétrole. Président de la République moo yore vision application ni nga koy defee. Bu demee de man du ma ko jox benn nit pour les sociétés de transport, bu ko joxoon benn nit coow am, parce que fii Sénégal loo wax ñu wax. Boo yéegee mbaam bi ñu wax, boo wàccee mbaam bi ñu wax, bu ngeen yéegandoo mbaam bi ñu wax, bu ci kenn yéegul ñu wax. Il faut que mu leer. Donc bu jógee ne man pétrole bi du ma ko jox rek Cosmos Énergie. Dégg lu may wax. Parce que dafa naan la Assane, lu may wax dama koy xam, dama koy saytu. Du ma ko jox benn nit. Du ma ko jox Timis rek. Dama koy jox aussi Total, ku nekk def. Ñu xool ku ci mën. Ndax l'intérêt du Sénégal. Loolu mooy l'histoire de l'ARMP sax. Bu ñu def ay gré à gré, bu ñu ko jox benn nit. Bu ñu ko joxee benn nit ñu wax, bu ñu ko joxee ñetti nit ñu wax. Je pense que le président de la République, man, fu ma toll nii, gis-gis yi man laay appliqué déjà. Te rusuma ci dara. Li may wax dafa leer, mais bésu compte dana ñëw. Samedi na ñëw ba bilan bi, mi bilan bi. Na ñëw obélisque mi bilan bi.
Yaa ngi yëg, yaa ngi yëg layti, mais monsieur le directeur général, RFM ak lay gërëm baax di la sant.
Di la sant, Alaaji Assane.
Jërëjëf. Maître Moussa Diop la woon ak ñun, mbokk yi, seen émission Yoon week RFM. Maître Moussa Diop, njiital Dakar Dem Dikk, di njiitu parti AG jot na, alternative générationnelle. Ci technique bi Aliou Ba, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Baa xam sax jàmm, incha Allah.
Aile Samba dogata.